Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Aïcha, jërë ngeen jëf mbokki internet yi nga xam ne ñoo ñuy suivre. Ginnaaw bu ñu leen safoo, ndamoo leen, tiitaroo leen, ni ma leen di kontaanee à chaque fois rek, waaye li ñu leen di toppatalee actualité làmb ak lépp loo xamante ni rek ñu leen def plaisir fii si biir chaîne bi, moo ñu indiwaat fii tey. Ñu toog seet si xale bi nga xam ne su bëree mu neex, su bàkkoo mu neex, muy ki nga xamante ne mooy Milkzo, borom Yëmbal, Caaroy, benn baraak, Kër Massar. Nee naa la moom fi nga xamante ni moom la Caaroy commencé yéeg kaw, ndaxte bu jógee àdduna dañ koy topp. Waaye muy xale bu fonk bés, muy xale bu fonk làmb, muy espoir làmb tamit, di ko làmb di bàyyi xel. Ñu gis dernière sorteem mu def fi lu doy waar. Tey mu ñëwaat nga xamante ni mooy Modou Baye Fall, suñu waa ji borom parcelle. Modou Baye Fall mi nga xamante ni moom macha Allah, nee naa la moom tamit dafa bokk ci ñi nga xamante ni day génne ay révélation ci li nga xam ne mooy làmb ji, bokk ci ñi nga xamante ni nii dafa xam yoonu làmb, waaye di indi ay techniciens. Tey nag kii nga xam ne moom lañ toogal mu war a bëree ak ki nga xamante ni ban adversaire, Mbaye Khada bu jàmm gën. Mbër, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi lay fay. Ginnaaw wax onze billah bisimilah ine wàllu Yàlla rek, xam nga di la fay, di la nuyu yow mii, di nuyu sa caméraman bi, di nuyu gars yi, sama gars yi ngeen fekkal nii, xam nga. Waaw, surtout tamit di nuyu tamit suñu yaay ji borom kër gi. Waaw, suñu mère ñu ngi koy nuyu bu baax a baax tamit, di ñaanal Yàlla suñu papa ji génn àdduna tamit, Yàlla xaaree ko àjjana, muy Pa Diallo asir na ak suñu mag Kajatu, Yàlla xaar leen àjjana firdawsi, Yàlla bàyyi fi mère bi, bàyyi fi njabootam bi yëpp. Waaw, lu si mel ni ñoom Galle Marwaan, Papa Diallo, waaw, ak sama gars yi ngeen fekk yëpp, lu si mel ni Gadd, samay doomu ndey, samay lépp. Waaw, Modou Bari borom Tivaouane Pël, ñoom Laay Laay borom Jobaas, ñoom ñëpp ak Galle. Waaw, li leen ñaanal Yàlla, ñoom Moussa, lu si mel ni sama mafia bi si ginnaaw fee, ñoom Samba, xam nga, ñoom am ñoom Cheikh Omar ak booy du ñu sonee tey takk baas yi quoi, ñoom Cheikh Omar, ñoom ñëpp booy daal maa leen béggee ñoom ñëpp. Xam nga lu si mel ni tamit sama booy bu dugg léegi léegi, lu si mel ni Oussou Bébé, ñoom ñëpp ak waa Marin ba, ñoom am Samba, bàyyiwuma kenn kenn kenn. Waa ban bi tamit maa leen béggee ñoom ñëpp, lu si mel ni bàcc, xam nga lu mel gars yi ngeen fekk fi yëpp, ñoom Thierno Mar, gars yi ma gisul yëpp, sama mafia bi suuf dama leen bégg ñoom ñëpp, mafia Marin ba, mafia boulangerie ba, booy doon tax baas bi tey ñoom ñëpp kontaan naa si ñoom. Waaw, dama koy commencé tur am Samba, Amo ak Souley Dia ak Bouba am ak Kawsu, ñoom ñëpp, ay Seexu Mar, ñoom Fodé, mafia faxas joxos bi jéggi saak, sama mafia bu ndaw fii Binta Bari, gars yi bu daal dina wax Milkzo dafa yaatu, di leen bégg. Lu si mel ni Ama tamit ak Papis Ba, Matar Ba, waaw, ay ñoom Marwaan, ñoom ñëpp di leen bégg bu baax a baax, ak Sali tamit suñu rakk ji.
Ayca, ginnaaw bu ñu ñëwee ak mbokku internet yi, dañuy ñëw ci carrière bi. Mu gis sa combat bi passé, li nga bëree, tey nga ñëw dugg biir jàmm gën ne Mbaye Khada nga soxla, te moom tamit dafa jóge ci victoire bu rëy. Lan mooy choix boobu?
Waaw, man ak Mbaye Khada, wax dëgg fa Yàlla, mun naa ne sax palmarès boole wuñ quoi. Waaw, mun naa ne xaw coow làmb moo ñu boole tuuti rek, ak tamit ñu fay ma xaalis. Waaw, ndax man si làmb laa nekk di liggéey. Mun naa ne làmb mooy suñu liggéey, yemuñu si làmb kese, mais làmb mooy suñu liggéey bi nga xam ne moo la ñu opté. Mais teewul nag ñu am suñu yeneen business. Xam nga kon tey ba kuñ ma fayee loo xam musuñu ma ko fay, damay jël ma bëreeg moom. Mais du coowu làmb moo ñu boole, ndax ku bëre 11 combats def 9 victoire, mënul bëre, mënul boole ko am 7 combats ak 4 victoire, xam nga 3 victoire. Waaw, amaan nag coow xaw nañu boole, ak tamit mu nekk làmb dër bi ama, ak tamit moom tamit lu mu wër di ma tëkk fu nekk tamit, façon journaliste bu ne di ma woo jëlal combat bi, ku ne di ma woo, mu boole ma ku ne àdduna ku ne ma leen comme nii la nii la demee, na nga bàyyi mu jël ko boole ko sama yoon rek. Mais Mbaye Khada, incha Allah rabbi, jour ba le 20 mai dinaa ko wan ni nekkul man ak moom, xale ak mag la, moom dafa yàgg si yoon bi. Yee man damaa ñëw rampe jamono bi may bëgg a bëre ak moom muy bañ, su dafa metti woon quoi. Fekkante nañ dindee Lac Rose sax, mu ñëw song ma xeex, xam nga fekk boobu mu ngi ànd ak ñoom booy Sadio, mu ñëw song ma xeex ba maa ngi doon nekk xale, mais man dama nekk xale boo xam du ma daw góor, du ma mus a daw góor, ànd ak sama benn booy Matar. Yee waaw, di ko moom tamit di ko nuyuwaale au passage, mook junior. Waaw, ak man daal amul lenn loo xam ne dinaa ko sóor si Mbaye Khada lu dul le 20 ma jàpp ko, duma ko, daan ko.
Bii yooyu la, parce que tëkkante bi nu mu yàggee ba pare nga indil ma dër bi diggante Kër Massar ak fi nga xamante ni mooy jàmm gën, est-ce que bii yooyu?
Waaw, mun naa ni sax soobee Yàlla gënt bi le 20 incha Allah rabbi, lamb ji mooy nekk lamb ji gën a yomb incha Allah rabbi. Waaw, di wax tamit booy, maanaam Modou Baye Fall xamul sax li mu def quoi. Te tey itam bu jëlee lamb jooju noonu Dóor si concert Sidi Diop ak Thiat Seck, xam nga. Maanaam kon ku yéex rek du am place. Waaw, man sama booy dinañ mobiliser wu nu mu waree, ñu ngi koy waaj ak lépp ñëw si làmb ji. Mais Mbaye Khada, incha Allah rek le 20 dinaa ko won ni day bokk si lim bi rek, bokk si yoon bi. Mais nekkul man ak moom. Moom taxumaa sax jóg. Am na feneen fu ma teg sama bët ku dul moom.
Loolu nga ñu waxoon ci sa diggante ak Koña 2, que ni moom bokk dafa bokk si lim bi rek, après dañuy jaar jàll. Mais est-ce que bii yooyu la xam nga bëre Mbaye Khada?
Mbaye Khada mënul yor bëre ma jaaxal. Ñun dañoo màggee si bëre, yaroo si bëre, muy suñu grand Balla Gaye 2 daf ñoo tàggat si bëre, def ñu si lu ne ak bëre. Xam nga, kon Mbaye Khada ñun mënuñoo jaaxal. Mbaye Khada, barke Serigne Saliou, maanaam làmb ji ron amul booy fu nekk ngay bëre lu ma xamul wala ngay bëre lu ma jaaxal. Nit mënul bëre lu ma jaaxal, man damaa mën a bëre. Yee, damaa mën a bëre bu baax a baax. Koña 2 bi ñu koy wax, Koña dafa dem jël drapeau chef l'état ak champion d'Afrique la def ko favori. Koña 2 fu muy egg mbër si mëninam lay egg mbër, muy sama wet bi dafa lekk ba suur. Def na lu ne mënu ma daan. Man damaa mën a bëre, damaa nekk xale, damaa am doole. Su ma entraîné damay am doole. Yee, kon Mbaye Khada taxul sax ma nekk tey jii adversaire la nag. Dama ko nawloo de, du ma ko xeeb benn yoon. Ndax tey jii su ma ko.
Dafa mel ni da nga minimiser sa adversaire. Dafa mel ni wala dafa am lu ñu la dee lu ñu.
Non, même pas. Xam nga léeg lañ ma dee rek. Maanaam ñoom fi ñuy teg làmb, man laa dépassé làmb. Man làmb dama ko teg ci entraînement ak sañ-sañ ak mën-mën. Mais ñoom dañuy jël làmb ji yëpp wéer ko ci àll bi, wéer ko mystique. Non, avant àll bi am na lu ko war ba pare, mooy nga entraîné ba pare, nga am fit te mën. Mbaye Khada ñemewul, tapet la. Incha Allah rabbi, le 20 dinaa ko woon si biir géew bi ne ko nekkul man ak moom te tapet bu mag la. Waaw, le 20 incha Allah si biir géew bi fu ma ko taxaw loo lay taxaw. Man maa
Tapet moom loolu duma ko nangu, tapet dëgg jàmm.
Non, maanaam na ma Yàlla baal quoi, si jàmm gën. Amaana ñoom seen xaaj bi ñu bëri dañuy woddoo seen làmmiñ rek. Bu ñu waxee nga ne dañuy rey nit, mais bu ñu duggee bëri rek nga ne accam. Am na nag ay champion lu si mel ni Caatu Jolof, xam nga, ay ñeneen ak ñeneen, am na ay champion. Xam nga, Mbaye Khada mënul nekk champion sama kanam fii ak daanu ma ko ba pare. Waaw, mënul nekk champion fii ak daanu ma ko ba pare. Incha Allah moo ko daanee moom dama koy ñaanal Yàlla tamit li si kanamam tamit Yàlla defal ko jàmm, ndax jàmm laa ko yéene. Làmb lañ seeg, mais fii ba làmb du ji jub si sama diggante ak moom du am jàmm, ndax si biir géew may gën a métti. Mënumaa jàpp Mbaye Khada bëgg ko dóor may yéen naa ko jàmm. Non, non, su ma sañoon dama koy dóor mu tëdd. Te incha Allah bu ñuy xeex ak man dama koy dóor mu tëdd. Bu bëree ma daan ko jël bu rëy, loolu laa seeg ak moom.
Il faut nga wax ñu fi nga teg làmb ji. Làmb ji ci lan nga ko teg? Parce que su bëree ma dóor ko, su xeexee dinaa ko daan. Fan nga teg làmb ji tamit? Parce que champion nga am.
Waaw, làmb ji fenn laa ko teg rek, mooy nekk xale, xam nga, di ci ànd ak samay grand ñoom Petit Niang ak Rëm ak Omar Kirikou ak Boy Pire. Ñu may teg lu métti. Ñoom ñooñu di leen ñaanal Yàlla may leen ndam, lu si mel ni Kirikou sama rax boobu ak Rëm, Yàlla may ko ndam, ak Boy Pire mi jël combat, Yàlla may ko ndam, sama grand Petit Niang tamit Yàlla may ko combat, Yàlla may ko ak ndam, ak Jackson tamit Yàlla may ko ndam. Ñooñu ñoonu lay àndal entraînement chaque jour, di daje ak ñoom lu métti. Kon ñooñu dama daje ak ñoom lu métti dem di taxaw ay Mbaye Khada, non non. Barke Serigne Touba Mbacke, man ñaari séance laa dóor, du ma dem saal nag. Ñaari séance laa dóor, mooy din ya pare din ya dem contact, musuma yëkkati weñ. Waaw, ñoom nañ dëkk ci saal yi, def lu leen neex saal yi, mais buñ jàppantee nañ xam ni carrément ëpp ñu ma doole. Lu leer laa leen wax. Booy ma ségal si biir géew bi, soo paree di nga xam ni mbër laa doon bëreel te ëpp ma doole, ëpp ma ko doole. Yee, loolu dafa mën, dafa nekk ci man quoi, nekkul damay toog si waxu télé bi nii di wax mooy loolu. Yee, te booy may mujjee bëri nii dañoo ñaax chance, ndax dañoo ñëw fekk ma bëgg làmb. Yee, làmb tey jii nii amul lu ma jaralul ci entraînement. Barki alxuraan, damay toog midi sax, midi ma taal sama moto, jàpp sama benn booy neexu nañ dem dina lu si mel ni Ahmed Gatane dina apix yi, dama fay dem midi, damay egg rek commencé ñax. Mu leer ni carrément naaj bi tàng na tàngaay boo xam nit mënu fi yéeg, mais dama koy maintien, damay yéeg midi ba pare, barki al ba mu fay génnaat ay 3 heures, damay egg kër ga, damay añ rek ñu war ma contact, ma dem contact. Yaa ngi comprendre? Kon su ma demee bay daj loolu si làmb, koo xam ne doonu woon sax benn séance am sax fonk woon, bu demee ba fonk deux séances di ko def, kon man ñi may bëreel am nañ problème. Waaw, depuis barki démb nag ñu ngi may woo di ma wax ay waxu combat Papa Boy Djiné, bëri na nag wax dëgg fa Yàlla, affiche sax ñu ngi daw. Su ma juumul sama paxala moomu ñu ko woo di ma ko wax, gis naa affiche bi ñu moo ne ko Badou Mbaye moo ne ko, après la ma cousin woo di ma ko wax. Xam ma ne ko carrément man instant dama nekk si combat, na bàyyi ba mu génn si combat bi, incha Allah rabbi ñu wax leneen quoi.
Après dinaa ñëw si Papa Boy Djiné bi, mais bëgg làmb googu nga teg léegi léegi, bëgg làmb daf maa, ñi nga xam ne ñi ngi sama kanam am nañ problème, parce que bëgg làmb daf maa dikkal. Lan la Mbaye Khada tiital la?
Non, même pas Mbaye Khada sax, damaa xam ni man làmb, damaa xam ni làmb moo ma bàyyiloo jàng, moo ma bàyyiloo métier. May topp Sa Thiès plus de 8 ans, lu ëpp na 8 ans sax, mun naa ni mën na 15 ans sax, ndax ay 2008 xaw ma 2007 ba noonu ñu ngi koy ànd ak Sa Thiès, ñun ñi ngay gis ñëpp.
Ay lambu Sa Thiès mbapat dañ doon dem fanaan yi fu ne. Ñun ñii booy ngay gis amaan nag man dama see gën a fës, mais booy yëpp dañ doon ànd ak Sa Thiès. Booy yi ngay gis ñëpp ñooy ànd ak moom entraînement chaque guddi. Combat bi chaque guddi léegi mu ñëw moo booy ñu ànd diin yëpp fële. Yaa ngi comprendre? Ñu tarbiyu lamb quoi. Kon lamb ba mu demee ba jariñ loolu yëpp, ñu toogaa réussir ni carrément lamb moo ñu tardé lii si ñu bëri. Kon luñ mën a demee dañ ciy xar suñu tànk tubéy ndax mu fay ñu comme nuñ fayee suñu morom. Yee loolu moo gën a tax ñu toog bëgg lamb, concentré wu si lamb. Yee aw ma feneen nag fu may dem. Su ma jógee sama kër fii laay ñëw, sama gars yi fii, kër gi fii, wax dëgg fa Yàlla ñu yaatal ñu, defal ñu ne dañu indil lu ñu bëgg. Xam nga fii laay tug su ma jógee fii fële sama kër jeex na.
Ñu ñëw ci pour rek ñu briefing, dañuy ñëw ci li nga xamante ne mooy wàllu mobilisation. Ku ne xam ne journée Modou Baye Fall, xale yi nga xamante ne la fay boole ay xale yu am gannaaw, macha Allah, ay techniciens, mais ñoo xamante ne buñ jugee àdduna da leen di topp. Fan nga toll ci wàllu mobilisation?
Waaw, Modou Baye Fall moom mobilisation, man boo gisee sax làmb ji ñoom ñëpp ku nekk tamit bëggoon sama combat, xam nga. Mais sama combat bi passé ni ma ko def la moo tax yaakaar naa muy grand combat beeg muy ñëpp man maa leen ëpp mbooloo. Ñun dañoo dëkk koñu goxu làmb, koñu làmb. Sa Thiès moo fi nekkoon benn leader, Yàlla def na léegi mu ngi écrit Balla Gaye. Xam nga nekk naa fekk nag samay nawle lu si mel ni fils de Falaye, ñoom landing, mais Yàlla mooy teel a yëkkati turu nit quoi. Mais ñoom ay champion lañ, rax Sa Thiès yooyu noonu ay champion lañ, ay naanaan lañ. Ñoom ñëpp tamit ñu ànd gunge ma bu ma amee làmb ñu may jàppale tamit. Xam nga sama combat bi passé li ma jëlee fii nii si mobilisation musuma ko jëlee nit gi, musuma gis mbër jëlee Kër Massar. Ba ma doon ñibbi si dama doon jooy. Man booy yi laa am, booy yi ñoo may jàppale, seeni 100 francs, seeni 1000 francs, ñoom vieux, ñoom junior, booy yi ma la tuddal sànq nii, seeni xaalis ñoom ñoo may jàppale. Lu ma am ñoom ñoo koy def. Mais Kër Massar musuma may 5000 francs. Arma Sarr musuma may. Non, man dama nekk koo xam ne su ma demee si yow benn yoon, ñaar, ñett, ñeenteel du ma dem si yow. Boo réagirul rek du ma dem si yow. Ndax man wax dëgg fa Yàlla, man or làmb moom kenn, man làmb sax pour ma dem taxaw si nit sax naan ko may ma yombul. Kon or làmb man du ma ñaan nit, sama boobu laa yaakaar. Waaw, damay sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, làmb nag moo tax ñun làmb luñ leen di wax pour ñoom ñu jàppale ñu, nekkul dañ koy def suñu poche, lépp rek pour def regroupement, neexal koñ bi, lu oto yi booy dem stade, xam nga neexal gox bi quoi. Ndax sama combat fii événement la, sama combat fii mairie dañ koy yaa xam ni loolu dafa nekk loo xam dafa rëy. Kon suñu sañoon ñoom ñu ñëw di ñu jàppale. Mel ni nit moo fiy jàppale si làmb si autorité kenn muy Mario Mbaye Madior. Kooku moom waaw, Madior ma dafa nekk koo xam ni xale ba léegi ñun ñoo ko ànd. Barki démb damaa toog rek seul mu woo ma ñëw sama kër, ma jël ko yóbbu ko kër kir ko, mu jëndal kir ko ay bologu tige. Madior xam nga jaar marin fee defal sama booy teraanga, sama nit yëpp ma président mu defal leen ko teraanga. Mu nekk koo xam dafa may jàppale di sonn si man. Nee na ma nag bépp bolok bu indi, bépp bolok bu ñëw indi ko fii, resuma la nga def dara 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 dara. Kon tey damay sant Yàlla bu baax a baax, di sant Madior moom bu baax a baax, Mario di ko sant bu baax. Gis naa nu may taxawoo, nu may jàppale, sigil na ma fu ne, sigil na ma fu ne, wax dëgg fa Yàlla. Dama koy gën a santaat bu baax a baax. Di ko wax tamit mafia yi fii, sama mafia ñu ne ñoom gàdd, ñoom gaale fii, gars yi fi soxla nañ la fi nga ñëw si mafia yi fii. Te incha Allah rab dina fi ñëw nag nuyu gars yi fii, mooy loolu. Yee waaw, tàggatoo bi lu dul leen la rek mooy di woo ñu ñuy jàppale si combat bi, ndax làmb ji ñëw na le 20 mai egsi na pare. Waaw, damay woo combat bi, dama wax ni dama ko jël teg ko si benn loxo, muy sama loxo grand frère Mass, Mass borom Mass bu dëkk fii, sama grand frère Mass, magu ñoom Mor. Waaw, Mass Séeréer Mor la. Làmb ji làmb moom la, dama ko si woo bu baax a baax. Li si mel ni Laay Comico tamit, Laay Comico combat bii na si jàpp, ñoo waa studio yëpp di ko teg si loxo Laay Comico. Waaw, sama papa Madior, sama lépp moom, koo moom làmb ji moom làmbam la. Man ndax man maay mbëru espace, dañoo am groupe bu bees, groupe espace. Ñu ne ñoom Madior espace bi, waaw, moom la Sidy Diop di way, Madior mbëru espace. Yee kon espace damay sant ñi fa nekk ñëpp, di sant DG bi Madior, di ko sant bu baax a baax, di sant adjoint bi Moussa, Moussa maa ngi koy sant, Matar sama doom maa ngi koy sant tamit, Z ak képp ku bokk espace rek ñu ngi lay sant, di leen woo, di leen ñaan ngeen génn jàppale Milkzo, mais ngeen génn jàppale Mario Mbaye. Mu dafa nekk xale boo xam ni mu ngi def ci Kër Massar fii lu mucc ayib. Koñom fi mu dëkk ne le jàkka boo xalaat def na fa kilim, koñ bi yëpp taal na leen ay làmp. Loolu xale bu ndaw di ko def, loolu yombul. Kon Madior dañ koy ñaanal lépp lu mu mébét rek Yàlla na si Yàlla teg loxo. Ne ko moom bu mu ragal dara, ñëpp a ngi si ginnaawam. Yee di woo tamit sama grand frère yi fii koñ fii, lu si mel ni Moutaru Diallo, Papis Ba, Matar Ba ak Ama ak Algasimu Buuba, xam nga Papa Diallo maa ngi koy woo si combat, Papa Diallo séeri Mama Faye, xam nga Gala tamit maa ngi koy woo si combat mu waxal ma ko Biram Faye.
Waaw, Biram Faye na jàpp si làmb ji, mook sama rakk yi nekk foofu, ñoom Aliou, sama jarbaat, ñoom ñëpp. Waaw, lu si mel ni tamit Moutar Ngala, Gilles Camion ak Pape Mbawar Mbawar, chauffeur camion, maa ngi koy woo si làmb ji. Ak Bamba buy tatouage, Bamba borom buun fu na jàmbar, maa ngi koy woo si làmb ji. Làmb ji làmbam la. Xam nga, di si woo tamit gaa yëpp, di si woo waa Marin ba, waa mafia jéggi saak bi, di si woo Njaga sama cumbukaay yi. Waaw, waa carrière ba di ko si woo. Sama nijaay Bas maa ngi ko si woo, Bas borom Sicap maa ngi ko si woo. Di woo waa Marin ba, jéggi saak, dawal ko sareet yi, mafia joxos bi, mafia faxas joxos bi, di si mel ñoom ñëpp, di ko teg si loxo Fodé ak Juma. Ñoom ñëpp maa leen woo si làmb, ñu ñëw jàpp si. Sama mafia yi fii di ko teg si loxo Sulay ak Amo, xam nga, ak Samba booy dañuy son si man, vie Cheikh Omar, xam nga, surtout Cheikh Omar ak Alim Fall bu nekk ba Mérina, ñoom ñëpp di leen woo si làmb ji quoi. Wax dëgg fa Yàlla, Moussa Lay, Modou Bari, xam nga, ñoom sama boy bi si ginnaaw, ñoom Usu Bébé, ñoom ñëpp maa leen woo si làmb, ñoom Daabo, xam nga, ñoom Thiat Seck, ñoom Daouda, sama mafia bi yëpp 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 maa leen woo. Di woo dem sama mbokk yi Haalpulaar yëpp, ñu ñëw jàpp si làmb ji. Képp ku naan mbii mi mbira, nañ ñëw jàpp si làmb ñoom ñëpp. Di woo sama mbokk papa yi, waalo waalo yi, ñoom ñëpp maa leen woo si làmb. Sama famille papa, sama famille yaay, maa leen woo si làmb ñoom ñëpp. Waa Tivaouane Peulh yi bàyyiwuma kenn, waa Ñagga bàyyiwuma leen. Maas maa ngi koy waat si làmb ji bu baax a baax. Mamoudou tamit, Mamoudou Bada ak Bada maa ngi koy woo si làmb ji. Xaar ak papa yi Cheikh Badara maa ngi koy woo si làmb ji bu baax a baax. Ousmane Faye ñu ngi koy woo si làmb ji. Pape Ndiaye Bidik, képp kuy yëkkati ñaar dërëmam di ko def si Milkzo rek ñu ngi lay woo. Sama maire koñ yëpp ñuy togg, lu si mel ni Mari Ndiaye ak Ami Fall ak yaay Maam Jaara, Maam Jaara, ñu ngi leen woo ñoom ñëpp, ak maire Kiné, ñoom ñëpp tamit ñu ngi leen woo si làmb ji. Waaw, di woo sama gore yi tamit, ñoom Jaxu Mbaw, sama jabar tamit maa ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm. Sama jabar, wax dëgg fa Yàlla, waaw, mu ngi may taxaw, mooy loolu, di ma jàppale, di def ci man lépp loo xam ne mu ngi koy war ko. Waaw, wax dëgg fa Yàlla, kontaan naa si moom bu baax a baax. Waaw, di woowaat nag waa Kër Massar yëpp, suñu waay open press bi, incha Allah rabbi, di leen jox dig daje open press le 15 fii nii fi ñu ko defee woon, incha Allah rabbi. Waaw, mais dina am sécurité, dina am lépp. Dëgg fa Yàlla, journaliste yi dinañ ñëw, dinañ ñibbeeg jàmm ak salaam. Waaw, di woo ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi jàppale Milkzo. Di woo tamit sama coach Thier, Thier maa ngi koy sant bu baax a baax, suñu coach buun Thier, ñoom Cheikh Maladio, ñoom Bamba, xam nga, ñoom Aziz, suñu coach yi nekk buun yëpp. Waaw, kontaan naa si ñoom bu baax a baax, ak waa école Dubales, école Bàyyi si xel, Kër Massar mbooloo, ñoom ñëpp, sama grand Jokel, ñoom ñëpp di leen wax ni kontaan naa bu baax a baax. Di nuyuwaat waa kër gi tamit, di nuyuwaat suñu yaay ji tamit, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér gi yaram, Yàlla bàyyi ko si njaboot ji fi des nii, xam nga, ba mu lekk seen wërsëg ñoom ñëpp. Ñoom ñëpp daal, képp ku si gën a ndaw, ba mu dem ba lekk wërsëgam, lekk si bien yeeg yëpp, Yàlla bàyyi ko mu dund ba si kanam ak kanam. Wax dëgg fa Yàlla, ñun fii mooy suñu lépp. Di bëgg tamit ñoom awaloo, suñu maire yi, man maanaam mënuma lim quoi, suñu maire yëpp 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 yëpp. Di dem tamit ba jéggi saak fee, di ko teg si loxo nday soxna, xale jigéen yi foofu, nday soxna, jour open press beeg làmb ji, teg naa ko si loxo xale jigéen nday soxna. Fii nii di ko teg si Binta Bari ak kii Ousay ak Sali, maa ngi koy teg seen loxo ñoom ñëpp. Xale jigéen yëpp maa leen woo si làmb ji, dañ wax ni kontaan naa bu baax a baax. Di nuyu waa kër Double Less bi nga xam ni fa laa dooree, lu ma xam si làmb ñoom ko xamal. Sama papa Idi Sakho sama lépp la, di ko nuyu. Fils de Falaye tamit maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di ñaanal Yàlla umitaal tànkam bi, Yàlla may ko si wér gi yaram. Di ñaanal Yàlla suñu mag ji bëri la cinq Sa Thiès, Yàlla may ko ndam bu rëy. Balla Gaye Fawzeyni, Yàlla may ko ndam si kaw ngir si kaw Tapha Tine. Tapha Tine mu ngi ndellu rek, mais incha Allah rabbi ñëpp lees lees waxul quoi. Waaw, du ñaan Yàlla sama rak Kirikou, Yàlla may ko ndam. Di leen wax nag yéen waa Grand Yoff, barki alxuraani karim, booy fii jox nañ ma lu mot 250 000, booy Kirikou yi di ma wërloo kuy teg xaalis kuy kaw. Waa Grand Yoff, wax naa ko Modou Anta sans frontière, Modou Anta wax naa ko. Wër na alxuraani karim, booy maa ak seen xaalis nii, barki dem lañ ma ko jox école ba, lañ dajale ñoom bira. Képp kuy carte rek booy ñoom ñu ngi seen mbër muy Kirikou, pare nañ ndax wóolu nañ seen mbër. Yee, incha Allah rek waaw.
Open presse bi, ndax instant bi waa Grand Yoff ñi ngi dagg seen yaram, talaguñ leen. Ayca, loolu lañ leen indiloon fii ak Milkzo, di leen wax rek ne leen lépp loo xamante ni daf leen di neex ci actualité lamb rek, dañ leen koy toppal. Mais foofu laay jaaree Souleymane di nuyu kenn si man, muy mooli ma sa Ndar, mooli ma ca wàllu Ali Pend Bali Bay, muy Assane Fall borom Global Textile. Kooku nee naa la sama séddoo la, sama xarit la. Mais noonu laay nuyoo ki mu wax léegi, muy Mario Mbaye, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko kontaane, di nuyu mbokk internet yi, di leen jox dig daje rek ak beneen champion.